Waaw, ko moo ngi nii. Ah waaw, mën nañ xool. Waaw, léegi mën nañ xool rek ñëwaat. Mën nañ xool combat bi Ama Baldé la woon ak Franc.
Papa Sow.
Ak Papa Sow. Waaw. Bon voilà, dafa mel ni am na tuuti jafe-jafe si pour xool kii bi.
Wàllu technique.
Waaw, mais en tout cas gis ngeen ko, loolu 2018 la woon, arène, gis ngeen ko stade Léopold Sédar Senghor la woon. Bon, Ama Baldé ak Papa Sow mu nekkoon un derby face Pikine, comme ni ñu koy faral di amee rek. Gis ngeen ko noonu, Ama Baldé ñëw mbaar ki nga xam ne moom mooy Papa Sow. Bon, en quelques mots rek, combat bi lan la lay fàttali tey boo xoolee Ama Baldé bi?
Combat bi furli Ama la ñuy fàttali bi muy soog a ñëw.
Waaw.
Mais bu ma anticiper rek, peut-être Franc tollul ni Papa Sow.
Waay.
Mais lii moo ne woon bëree moom démb.
Moo nekkoon bëreem démb.
Keroog bi ñu dajee bi mel ne bi mu ko mbaaree, loolu rek la ci amoon ak xeex.
Waaw.
Su ko soriwul woon wala surxalu ko nii, wala déséquilibré ko, du ko mën a daan.
Waaw. Du ko mën daan.
Donc lii daf ko am ci Ama, ci Papa Sow.
Daf ko
Mu surux, mu ñëw. Mu yokk ko ci suuf.
Macha Allah, très bien. Thiatou Yarakh, un mot ci combat bi ñu xool léegi.
Ci combat Papa Sow.
Papa Sow ak Ama, Papa Sow ak Ama bi ñu doon wane léegi, bi amoon le 17 février 2018. stade Léopold Senghor.
Il y a 7 ans.
Ok, mooy li ko su wax rek.
Waaw.
Parce que Ama lii la waroon anticiper démb.
Loolu la waroon bëri dem.
Waaw, ndax ñëpp xamoon nañ ne Franc ci wet gi rek la ko mën a jaar.
Ci wet bi rek.
Franc day lamisoo, maanaam day mbéjante pour jàpp, mais mbéjantewul pour xeex. Chaque jour bu ñëwee ci làmb nekkul dalaa dóor.
Dëggal bal bi foofu Parce que dama bëgg ñu dugg ci léegi ci Franc Ama Baldé bi.
Waaw.
Kon dégg ko foofu léegi ñëw. Léegi dama bëggoon mooy effectivement ñu commencé vite fait ci peut-être Caatu Yoof bi ak doomu Dangu. Vite fait rek yéegi nag ci Liss Ndiago
Lac Rose.
Lac Rose ak Franc kii bi. Mais Caatu doomu Dangu bi ak Caatu Yoof, est-ce que nii Caatu doomu Dangu bëree démb amul lu la ci xaw bett?
Waaw, barki keroog fii wax naa ko fii, wax ko fële ci beneen télé bu nekkoon.
Waaw.
Ba démb bi ñu toogee ñu ngi ne booy est-ce que duñ ñëw indi àllarba.
Waaw.
Ñu ko doon wax ak Modou Mbaye ba mu xool ma, ma xool ko.
Waaw.
Caatu Yaaf, Caatu Yoof.
Caatu Yoof.
Démb xam naa ne sous légit moom bër mbër la. Day dugg di bëre. Donte xaw nañ fooy bëre. Mais xam nañ ne mbër defe naa conseil la gën a soxla ko consigne. Parce que mbër boo ko yemale loo rek rey nga ko. Wala conseil la gën a soxla ko consigne.
Effectivement.
Te ñëpp gisoon nañ ne daan nga Caatu Yoof.
Waaw.
Daan nga ko.
Daan na ko, waaw.
Waaw.
Moom xam na ni ci bi muy daan Caatu Yoof dafa utiliser maanaam intelligence am daan ko. Donte indi na ko njàmbaar ak garmi. Ñaari jàmbaar doon tase. Mais ci xel kii dafa teey. Loolu laa njëkk jàng ci moom.
Macha Allah.
Caatu Yoof démb bi mu ñëwee mook doomu Mook Dangu dafa teey.
Dangu.
Ba tey.
Parce que combat yi bari moom mooy telli telli ba ñu indi ko, kii da ko iri dogal ko ci piège ba daan ko ci.
Ba perte.
Dinaa ñëw ci beneen combat boo xam ne Franc dafa def loo xam ne moo piège Ama dugg ci piège bi.
Waaw. Très bien. Boobu Waaw.
Balaa ñu ñëw foofu. Li lay woon ni Caatu Yoof démb ñaari mbër yu siggi lañ. Macha Allah, ñoo tolloo dayoo, ñoo tolloo. Mais chaque jour moo wax ko, koo xam ne moom yaramam ak kuy yokk yaramam ak kuy liggéey continuellement bokkul. Ñetti mbir la yu bokkul. Xawoon na tuuti sous-estimé Caatu Yoof.
Caatu Yoof, waaw.
Ñëpp defoon nañ ne doo man mi j'avais donné favori un peu à doomu Dangu.
Dafa mel ni waaw. Doomu Dangu, waaw.
Mais je disais ne Caatu Yoof bu dalee, moo nu mbay dama waaw kañ. Bu dalee def lecture de combat, bañ a saraxe combat am, droitam boobu muy téye sa waay daf ko xañ. Xam naa du ma ñëw seen combat mook Caatu Yaraax. Xam na ni droitam boobu bu jàppul woon ba pare du day xeexee loolu. Sa waay xañ ko loolu. Mais démb dafa téye ba mu leer. Yóbbu sa waay, xaw ko yóbbu un peu à l'usure. Suruxal ko mu ñëw.
Suruxal ko.
Punkal moo xam ne li ngeen ëppante bariwul. Mu nooju la ba bës sa bopp. Bu laaloog suuf, bu laaloog suuf sax dañuy joxe victoire.
Macha Allah. Caatu Yaraax, lan moo daan doomu Dangu dem?
Waaw, doomu Dangu de làmb ko daan nag, ndax wax dëgg Yàlla Caatu Yoff kuy bëreeg moom te doo ko sóoraale
Làmb ko daan.
Waaw waay.
amul ci làmb, parce que li ngay njëkk a sóor ci moom du bëre bi, li ngay njëkk a sóor ci moom mooy da lay agressé.
Ah.
Da lay agressé moom.
Waaw, léegi agression boobu nag yow boo ko sóoraalee, dafa am ñaari côté. Moom agression boobu bu ci rëccee, bu jàppee day bëree, mën na ko. Te li muy jàpp ci ngemb di bëree moo ëpp sax li muy agressé. Léegi doomu Dangu mën-mënam lenn kese la woon. Mooy daa war ba mu diriger combat bi, dafa doon cong cong bu gaaw bëreeg moom.
Dafa waroon song, waaw.
Parce que Caatu Yoff ci tactique am de jeu yi muy teggee tànk di teg, foofu lay juumee.
Ah waaw, yow boobu da nga bàyyoon boobu changé pied rek.
Nga def li ngay def.
En plus mu ànd ak xeex.
Non, ça dañ ko xam naa buñ ko waxul moom lecture la am. Man j'ai vu que ne tànk bi muy bëree du ko xeexee.
Effectivement, li muy bëri du ko xeexee.
Déedéet.
Te mooy Léegi doomu dàngu moom, doomu dàngu boo fatee gauche bi, pouvoir xeexam day jeex.
Bu waree xeex.
Wàññeeku.
Thiatou Yoff tamit boo fatee droite bi pour mu xeex dalaa kor, ndax boo xoolee ci biir jàppante bi, doomu dàngu du mooy xeexati, Thiatou Yoff moo mën a xeex parce que moom day kor. Doomu dàngu nag gauche la am, boo fatee gauche bi, du bëree.
Waaw, gauche bi, waaw.
Mais ci biir làmb ji boo xoolee doomu dàngu tam dafa mujjee sóoraale Thiatou Yoff. Da ko sóoraale bàyyi caat, waaw, mi ngi ko doon bàyyi xel.
Bàyyi xel.
Parce que affaire dafa xaw a nooyaat après. Mi ngi ko doon bàyyi xel parce que Thiatou Yoff day bëri ci kawam sax, nga gis doomu dàngu après def baat benn action yooyu noonu. Ba keroog Yàlla di ko may ndam quoi. Mais Thiatou Yoff it ndaanaan la, comme li nga wax rek. Dafa am mbër yoo xam ne dañuy liggéey ci qualité, bokkut ak ñoo xam ne dañuy yokk seen yaram.
Dëgg la.
Thiatou Yoff dafa coriace, maanaam dafa am doole biir. Boo ko gisee da nga koy xem nag. Mais dafa am taxawaayu mbër tamit, dafa am yàq.
Macha Allah.
Boo taxawee moom signature du contrat, boo neexee booy ruux sax doo bëri ak moom.
Wallaay.
Ndaanaan la quoi.
Ay jàmbaar la de. Bi ma gisee Tafa Gueye jëli ko.
Ñu koy félicité bu baax, encouragé doomu daal.
Ma seetaan ko ci benn rubrique bu muy def. Mu ñëw Tafa ñuy wax, ma ne ko kii liggéey bi muy liggéey, gis naa ko ci ñoom Modou Lo la ñuy def, mais li muy liggéey, doole bi mu yor ci biir, bu ngeen dalee wala mu imposer la loolu. Boo amul li la saa yi di wax, boo amul fi dëgg rek, lim lay yan doo ko fa xaar. Te na ma baal, je les respecte tous, mais am na coup bi yenn coup yi bare saa dafa daw jëli tànk bi. Seetaatal combat bi.
Très bien.
Bi coup yi ruubee rek dafa jëli tànk bi.
Léegi Macha Allah, mu amoon un combat spécial boo xam ne de promoteur yu bëri buñ ko amoon grand combat lay doon, diggante Diamaguène la woon ak Fass, diggante Liss Ndiago la woon ak Lac Rose. Bu ñu ko mënee may rek, mais un peu vers la fin, comme xaw na jël temps tuuti, un peu vers la fin, bu ñu ko mënee may rek régie bi ñu xool vraiment faille yi nga xam ne moom moo ñàkkloo kii di Lac Rose, parce que ñu bëri jàppoon nañ ne Lac Rose moo gënoon taxaw.
Taxaw xeex
physiquement quoi. Waaw, ñu bëri dañ jàppoon ne physiquement Lac Rose a gën taxaw aussi, xeex aussi dañ jàppoon ne xeex bi Lac Rose di xeex moo gën a tegu ci yoon. Mais que gauche kële ko moom naka jekk gauche am bi daloon Zoss, xam na ne ku mu dal ku ne rek war nga mën a yegg ter. Mais pourquoi combat bi tam xaw a duré? Ñu bëri jàpp nañ ne durée bi yàgg bi combat bi xaw a yàgg moom moo dugal kii di Liss Ndiago ci combat bi. Waaw, loolu yëpp fekkee ne bu yembee di côté de la régie rek mën nañ xool. Mais coach, vraiment Liss Ndiago ak Lac Rose, analyse.
Analyse bi ñu ci bën a def, peut-être ñeneen ñi ñoo ñuy jugé, mais Liss il a lu le combat te comprendre na ko.
Ah, léegi bu dee par na rek, coach, dafa mel ni par na, mën nañu ko may rek ñu xool ko.
D'accord.
Deux benn une minute 2 minutes rek ñu xool.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, merci, waaw, merci. Waaw, tey fii fête bu mag la. Dëgg Yàlla. Ndam li ndam Yoff la. Waa Yoff yëpp laa ko may.
Mu koy déplacé loo. Ñu ko doon yóbbu à l'usure. Parce que mu ngi koy xool di déplacé wu. Dagg léewtoo bi, dem ci centre de gravité bi, ci un tiers bi taxaw fa. Parce que moom gauche bi la taxawee.
Kan si?
Liss.
Liss.
Li tax gauche bi dal. Lac Rose dafa dugg. Ni sa waay di wax léegi, xeex bi kii doon xeex pour jàpp. Xeexu mbër yi, mbëri jàppkat yëpp. Xeex bi ñuy def nii pes boobu. Loolu pour jàpp la. Su fekkee da nga koy def mbëru xeexkat mu taxaw di la gis. Bi mu ne bëre di ñëw, Liss da ko gis. Dañu échanger jour riposte riposte. Te wax naa la ko fii keroog. Ni nga mënee jël crochet ci gauche knock out bi gaaw. Noonu la crochet gauche gaawee ci mën a wàccee mbër. Parce que fi mu ko dóor la. Dañ naan la boo koy dóor, natt ko entre la bouche ci menton bi ak carotide bi fii. Foo ko fi dóor fu raté dina am fu mu dal. Mais am na foo xam ne duñ ko signaler, duñ ko wax parce que c'est un coup mortel. Foofu coup bu fa dalee mën naa rey nit. Looloo tax ñu koy tere ci wàllu art martial ak yenn sooy def yenn formation jàng yi. Mais Liss ñëpp dañ joxoon Lac Rose favori.
Favori, effectivement.
Mu ñëw bëreloo ko. Bëre contre nature. J'attaque, je cogne et je gagne boobu. Dafa utiliser poids moo ko gën a diis tuuti. Mu doxloo ko. Te mbëri moo wax keroog ñu ngi ko doon wax. Bu ñu ñëwatee nañuy teel a dem ci ganduusu arène nationale bi ñam seen tànk. Mbër bu yéex a simi sa dal ba dugg foofu, balaa ngay am repère da ngay am nagam loo jàpp jàpp jàpp. Ah mais équipe buy jouer une heure avant le match, da ngay dem échauffement. Ay training ngay sol dox terrain bi.
Dellu sol ay godaas soog a ñëw daw.
Dëgg la.
Mais imagine toi nga ñëw simise dal rek dugg suuf si. Même sa yaram boo nekk sportif de haut niveau, bu tàmm entraînement, jàpp nga ku lay yee bërët nga jóg. Il faut nga def échauffement. Échauffement faaw mu am ci sport.
Mais physiquement démb noo leen gisee ñoom ñaar? Ñu bëri jàppoon nañ ne Caatu Yara Kale Lac Rose moo gënoon taxaw. Est-ce que ça s'est vérifié sur le terrain?
Non, gënu ko taxaw de. Ñaari mbër yu liggéey pare lañ physiquement.
Gënu ko taxaw de.
Sàcc na ko tuuti laf.
Mais soo déggee loolu mooy état bi Liss amoon, ñu ci bëri dañ ko doon xaw a critiquer.
Liss daf leen nax. Liss dañ ko gis mu am ay joufflu, yaram bi gonflé. À 2 ou 3 semaines du combat, démb li mu indi daa wow koŋ.
Dafa wow da.
Da ko changé.
Liss mag moo ñu gisoon ab ak
Liss bi ñu gisoon keroog ci shooting ak bi démb bokkul.
Bokkul, waaw.
Il a fait la transformation ou la conversion. Convertir, ñu ne la 1 euro égale 600 nangam CFA. Ñu ne la doole bi graisse dama koy def muscle. C'est comme franc li gars yi doon dijji dëgëroo ko gën, moom dafa dijji dëgër.